Xasida yi bokkuñu fi. Ndax ñëpp xam nañu ni, ñi xam ni xam nañu ay qudsiyaat la ak ay malakutiyaat. Xasida yi, xanaa xam ne xasida guñ ci bind, bala ñu ciy jot, lu mu gàtt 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 gàtt, dana fi jóge, jéggi mulk, jéggi malakut, jéggi pays qudsi muy 28 pays, jéggi xadaratu laahut, dem ba xadaratu jalaal. Xasida bu ci sëñ bi bind, lu mu gàtt gàtt it, dana fa naan 40 guddi ci baatin baytul izza. Baytul izza bu alxuraan jógee ci alwal mahfuus, foofu la ko Jibril doon jële di koy indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aay bu dëppoog la xew ci jamono jooju.
Ci la ilaha illallah.
Lii moo waral xasida yi alxuraan mënuñu tàqali ko benn yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Xasida yi ci biir alxuraan sax lañ leen jële. Xasida gu mu doon jàng, ndax ñëwaguma ci xasida yu ma waajal, ndax dama waajal mu daara ni waajal Mafatihul Bichri, waajal wal
Karam naa, dëgg la.
Waaye xasida gu mu jëkk jàng léegi muy Matlabu Shifaa yi, nit ñi duñ jàpp ne rek pour ay jàngoro la, waaye xol la gën a gaaw defar. Waaw, ndax xol, Imam Ghazali dafa ni mooy généralu armée, comme général ci armée. Mooy wax jug leen ñu jug, bàyyi leen ñu bàyyi, te su taxawee yëpp taxaw.
Dëgg la.
Waaw, loolee nag ay xasida yi di defar. Te xasida yii niñ ko yoree, est-ce que xam nga ni sëñ Moussa ak sëñ Mamor, taqandeer xasida yi rek la ndax jëmm xasida yi attanuñ ko. Doomu aadama amul benn doomu aadama bu àttan jëmm xasida yi ku dul moom mi ko bind, muy Cheikhul Khadim. Te it daa jéggi doomu aadama nag, moo tax mu àttan ko. Waaw, dafa dul doomu aadama moo tax mu àttan ko. Du ay waxu daanu kat de, waaye lu wér la. Moom Matlabu Shifaa yi, gis nga jàngoro gu mu mënti dooñ, lii tubaab bi di wax les maladies incurables, nga xam ne du ñuy wax ni yii kenn mënu ko faj. Matlabu Shifaa yi moom mën na ko lijjanti.
Barki Sëñ Tuubaa.
Yaa barru, soo koy bind, da nga koy bind ba ci yaa barru, yaa latiifu, yaa muaafi, yaa man lahu amru wara, yaa shaafi. Yaa shaafi googu nag ngay àggale yaa shaafi, yaa shaafi, bind ko laa taxaf, muy 1111. Bayit ba ca topp nga bind ko 111, àggale xasida gi. Waaye nag dafa am secret, ndax sëñ bi dafa ni waddum alay fil masaay wa sabah. Kon suba ak ngoon da nga koy bind suba noonu, bind ko ngoon noonu. Gis nga mag mi ma ko doon wax dafa ni soo ko booleeg ndoxum taw wala ndoxum teen, jëfandikoo ko 8 fan la wax. La ma wax. Amul jàngoro gu mënul faj ci sa biir. Man de gis naa, billaahi wallaahi wa tallaahi, ku ci faj cancer, man gis naa ko, man Moustapha Badiane, wallaahi, te du benn du ñaar.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Te ci Matlabu Chifa bi.
Wax nga dëgg.
Waaw. Waaw, lu wér la de. Waaw. Soo gisee ma ciy wax noonu, ndax mbóot kenn du ko denc.
Effectivement.
Soo ko dencee faatu ba ndi Loo xam tasaare ko.
Wax dëgg Yàlla. Dëgg la.
Say mbokk jullit. Ndax mbir yi dafa jéggi, du mbiru murit, mbiru lislaam la.
Dëgg la.
Ndax Sëriñ Tuubaa waxul murit, lislaam la wax.
Dëgg la, dëgg la.
Buñ ko laajee fu sa njaboot yam, dafa ni képp kuy tudd laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, njabootam la bokk.
Dëgg la.
Kon lislaam la dans toute sa globalité. Loolu ku koy def, amul jàngoro ju mënul faj. Mu teg ci Muqaddimaatu Lamdaax. Li ñuy wax ni xasida googu, ku koy jàng tàkkusaanu alxamis nga saxal ko, jëmm jooju su faatoo tàkkusaanu alxamis bu jotati ba tàkkusaanu ajuma, danay mën a génn ci bàmmeelam di dimbali ñuy dund. Dana àgg ci daraja jooju. Wallaahi.
Borom Tuubaa.
Kon nga xamante ne xasida sëñ bi dafa jéggi luñ ko fuñ koy
Maa la wax loolu.
Jëmm yi ma nga ca aras, suufu aras. Taqandeer yi la ñu yor nii, te nit ñaa ngi ciy def lu ne ci taqandeeru xasida yi. Sunu ñëw ci xasida gu ñoo wax Mafatihul Bichri wal amn wal janna fi salaat wa taslim ala muqimi sunna. Xasida googu dañuy wax ni ku toog wéet jàng ko ba mu jeex, soo génnee 40 nit yoo saafoonteel, suñu borom bi jéggal leen seen bakkaar, mel ni ñoo ngi soog a gane àdduna. Waaye yow mi ko jàng, nu mu mel? Wax naa ko am ku doon tontu ci YouTube, ñun duñ tontu yooyu, waaye lu ñu wirte wóor moo di li ñu gëm te suñu borom bi xamal ñu ko, amul jëmm ji ci mën a fexe ba ñu génn ci benn virgule. Déedéet. Waaw, duñ ci way dégg nag, ndax xam luñ ci xam moo tax.
Waaye Mafatihul Bichri, ku koy jàng ku ne laa wax, sama baat na poto. Yowmal qiyaam, jëm yi nga xamante ni safara yey na leen, mën nga ci malaaka yi di leen diri, nan leen di diree, ñii seen karu bopp, ñii duñ leen di diri ngir jëm leen safara, nga dogale leen, jël ci lu la ci soob, tàbbal ko àjjan, te kenn du ci wax dara, te suñu borom du ci ànd ak yow. Kuy jàng Mafatihul Bichri, darajaam àgg na ci foofu. Waaw, soo jëlee bayit bu nga xam, soo gisee nag liñ ciy wax du caaginu di ñuy jox nit ñi ay mbóot yu war a jëfe, déedéet. Lañ ci jublu moo di nit ki su jëlee xasida gu muy jàng te dégg luñ ci doon wax, mu xam ni lii yëpp mi ngi ci biir xasida gi, durus jàll rek. Wa salli yaa muyassir siaabi wa salliman ala muzilil aabi. Soo jëlee bayit boobu, soo ko addadee, daf lay jox 1549, 1549. Su fekkee ne boole nga ci aliful ahmar bi ci alaa gi, muy liif gu dog gi. Soog ci boolewul, daf lay jox 1548, mu doon 1548. Soo xoolee bayit bi, mu yassiru boobu ci nekk, yaa mu yassiru, adat ko, daf lay jox 550, 550, moo jàpp 10 yoon mu jibu. Saa yoo waxee benn yoon yaa mu yassiru, waajee toog wax fee 10 yoon yaa mu jibu, yéenay soogaa tolloo. Fekk àggagul 10 yoon, yaa ko ëppale. Waaw, léegi nag soo jëlee adat bi nga xamante ni mooy 1549, 1549, nga jël batnam, moo la jox 9451, 9451. Soo leen boolee, dafa jox 11 000. 11 000, da ngay gis ni 10 yoon ak benn huwa la, 10 yoon ak benn yaa muxni la. Yaa muxni, nga xam ni ku koy jëfee at mi ren, tur Yàlla boobu, at mi dëwan, lépp lu nga xamante ni soxla nga ko, doo ko yittewoo ci doomu aadama, waaye ci sa borom rek. Dootoo amati dara soxla ci doomu aadama. Doomu aadama kay mooy wëlbatiku di am soxla ci yow. Yaa muxni dikk na ci. Kon ci bayit boobu, soo ko defee noonu 10 yoon ak benn, te yaa muxni it moo jàpp bi isni rabbihim, kon yaa ngi koy def ci sa ndigalul borom. Soo ko xoolee it, dangay gis ni 400 yaa mu jiibu la. Xoolal ba mbuut ji xasida yi di làmboo. Dangay gis ni 20 yoon yaa mu yassiru boobu ma doon wax. Waaw, ci bayit bi ba tey, wasalli yaa mu yassir saab, dangay gis ni huwa jàlla 250 la ci. Soo jëlee adad nag 1548 bi, muy 1548, da ngay gis ni badiu bu ñu multiplier ak xayu la, 18 multiplié par 86, 18 muy xayu, 86 muy 86, mooy yaa badiu. Da ngay gis ni 12 yoon latif la. Kon yaa ngi jàng xasida, xamoo ni sax turu Yàlla yëpp yaa ngi koy wir daale. Xoolal loolu nu mu yéemee. Nga jël rek, xool rek, jël ci coppet ci bayit bi, mu yassiru siab. Soo ko addee, 714 la lay jox, 714. 50 yoon ak benn wahaabu la. Xoolal loolu nu mu yéemee. Juróom-ñaari yoon amin la, te amin ci la ñoo nangoo ñaan, ndax mooy tëj ñaan. Te amin it code la, ndax amin saa yoo ko waxee, wax nga juróom yonent. Diggante bi Aadama la, yonent Yàlla Aadama alayhi salaam dundoon na 960 at, te waroon dund 1000 at. Lu tax loolu? Moo di suñu borom bu ko sàkkee, daf ko won képp ku nga xam doomu aadama la, képp ku nar a gane àdduna ci àddina, mu won ko ko, xamal ko kii du diw lay tudd, diw mooy ndeyam, diw mooy baayam. Ci biir ñooñu, ci sëtam yooyu, mu gis ci kenn ko am da ko sopp lool, ndax leer gu doon laxet leer xet ci bëtam, mu yonent Yàlla Daawuda. Mu xool atam yi néew, mu ñaan sunu borom mu dindi 40 at ci ay atam jox ko ko. Sunu borom bi defal ko lool. Moo tax bu malakal mawti ñëwee di jël si ruuxam, dafa ne ko déet, def na 40 at. Mu ne ko déet, mat na. Mu ne ko déet, 1000 at lan ma digoon, ndax fàtte na, fàtte doomu aadama ci foofu la jógee. Mu ne ko yow kat yaa jël 40 at yi jox ko sa sët bu ñoo wax Daawuda. Ci la ko ne waaw, wax nga dëgg, kon mën nga def liggéey. Mu jël ruuxam. Moom taxawaayam 30 mètre la woon, moom Aadama. Mooy borom rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Waaw, mi ngi ci suratul Araf, ay 23. Liif gi, alif gi, Ibrahima la taxaw alayhi salaam.
Moom dundoon na 175 at. Alxuraan tudd na ko 60 yoon ak 9 ci 25 saar yu wuute. Ku amoon taxawaay la, ku amoon kàttan la. Mooy borom rabbana waj'alna muslimayn laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Mi ngi ci sourate Baqara, ayatu 128, 128. Miim gi ci amin rek laa code gu nu mu doone Moussa alayhi salaam la. Moom dundoon na 120 at. Waaw, la dundoon. Waaw, moom yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, luñ ko wax ci alxuraan moo ëpp lu ñu wax beneen yonent, ndax wax nañ ko ci alxuraan 136 yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daawoon na di wax ni Moussa de xaw na jeexal sama téere bi, ndax luñ ko ci tudd. Waaw, mooy borom rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirin, sourate Qasas ay 24. Yana rek yaay mooy yonent Yàlla Yunus alayhi salaam, dundoon na 137 at. Moom la ñuy wax Zannun, juróom benn yoon la ko alxuraan tudd turam. Mooy borom laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, suratul anbiya ay 87. Nun gi yonent Yàlla Nuux la, dundoon na 1000 at ak 50. Foofu nag daf ci bare ay wuute. Waaw, Ibn Jawzi indi na ci téereem wuute yooyu yëpp, ndax Yuusufa ibn Mihraan ak Ibn Abbas ñoom duñu ni Nuux 40 at la dund, nubuwa gi feeñu ko, mu ànd ak gaa yi ko Yàlla yónni woon 950 at, 950 ans. Gannaaw tuufaan gi mu dundaat 60 at, moo indi 1050 ans yi, muy 1000 at ak 50, moom yonent Yàlla Nuux. Kaab al Axbaar moom wax na ni yonent Yàlla Nuux de dund na 950 at, gannaaw tuufaan gi mu dundaat 70 at, moo ko jox 1020 ans, mu doon 1000 at ak 20 at. Awn ibn Abi Shaddad moom dafa ni Noox dund na 350 at. Ñoo ngi ci Mafatihul Bichri de, xasida gee riche rek. Waaw, dund na 350 at, 350 ans. Ci la que nubuwa gi feeñu, mu dund 350 ans ak ñu mu nekkaloon. Gannaaw tuufaan gi mu dund 350 ans, mu doon 1650 ans, muy 1650 at. Xattaat moom dafa ni yonent Yàlla Noox dund na 300 at, nubuwa gi feeñu ko, mu ànd ak ñamu Yàlla yónni woon 300 at. Gannaaw tuufaan gi mu dund 350 at, muy 950 ans, muy 950. Waaye la ñu jàpp ñun mooy lu Ibn Abbas wax, moo di yonent Yàlla Noox dund na 1000 at ak 50. Waaw. Mafatihul Bichri moo mel noonu, mooy borom fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursilu samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Waaw, mi ngi ci sourate Nuux, ay 10, 11 ak 12. Waaw, xoolal bayit boobu lu mu lamboo ci richesse. Waaw, soo jëlee beneen bayit ci Mafatihul Bichri, naafiu salli wal tusallim kulla xiin ala nabiyika raisi salihin. Soo xoolee bayit boobu, soo ko addee daf lay jox 2109. Su fekkente ni da nga ci boole liif gu dog gi, su fekk ci alaa gi, soo ko ci boole day doon 2108. Soo jëlee nag ñaari lim yëpp boo ci jël day dem. Soo jëlee 2109 muy 2010, 2109, da ngay gis ni ahadu bu ñu multiplier ak kaafi la. Xool turu Yàlla nu muy génn ci xasida Cheikhul Xadim. Ahadu 19 la, kaafi 111, soo ko multiplier, soo ko darboo loolu mu jox la 2109. Nga gis ni it soo jëlee 2108, moom fatiha da cee feeñ, ndax soo wàññee xurufu fatiha yi, soo ci boolewul amin gi, 124 xuruf la, 124 xuruf la. Te 124 yooyu soo ko dar boo fukki yoon ak juróom-ñaar moo lay jox 2108. Waaw, mu jàpp ba tey, jàpp na tur Yàlla bu ñuy wax yaa muidu, pour wan la xasida yi nu ñu riche. Sëñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon. Waaw, moom daal moo xam boppam ak sunu borom. Waaw, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku dul ñuy umpale nga sëriñ bi, ndax sëriñ bi ku koy xam day fekk da ngay jiitu ndey ak baay. Sëñ Malick Fall bu dëkkoon fii daf ñu wax ni lu jiitu ndey ak baay di am, dafa daaw di ànd ak ku tedd ki Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima dox suñu ndigalu borom bi.
Nee na mosuñu ñëw ba tiim Ndakaaru gi muy wax ci. Nee na nag nu ñu daan di demee moo di ku tedd ki day jiitu, maam Cheikh topp ci, mu topp ci. Neen bu ñu ñëwee ba Ndakaaru bi mu ni xur beek lëndëm, nee na Cheikh Ibra fette su ko daani moo tin de daañu dem ba ndey ak baay am nga wàcc si xur fii di fa liggéeyal Sëñ Bamba. Waaw, moo ñu ko nettaloon. Kenn du moom, kenn du moom. Sëñ bi xam naa danañu ci bégal léegi. Damay wax ni mook sëñ bi kan moo ci feeñal boppam. Nee nañ Cheikh Ibra feeñal sëriñ bi, waaye sëñ bi it feeñal na Cheikh Ibra. Waaw, ndax ni mu doxee kat miinuñu ko woon. Waaw, miinuñu ko woon de. Waaw, te ci yóbbante bu muy yónnee indil ma li tegal ma li ci la gaa yi daaw di àgg ci góoru Yàlla yi ba di dépassé leen bay di àgg ci pays yu nga xamante ni nit dund na ba dee ba am ngërëmal Yàlla te du fa yegg. Waaw, te boole kaag di jaamu Yàlla xeeti jaamu Yàlla gu ne. Waaw, kon ñu dellusiwaat ci sunu xasida gi. Waaw, soo gisee ba tey naafiu salli wal tusallim kulla xiin, nga jël xat bu njëkk bi, soo ko xoolee daf lay jox 1215, 1215. Loolu soo ko xoolee dangay gis ni juróom-ñeenti as-samadu la, 135. As-samadu soo ko àddee 135, kon juróom-ñeenti yoon la. Te as 135 boobu it dafa dugg ci latif, ndax moo jàpp ëpp latif. Waaw, kooku ñuy wér di sëñ bi moom xam naa xam nañ ko. Waaw, soo ñëwee it ci ba tey xoolaat ko daa gis ni juróomi yoon 243 la, 243, te 243 moo jàpp jamra. Waaw, te siru jamra génn na fu bare, fu bare, fu bare. Soo demee ci sax suratul waaqiat génn na ci wa talxin mamduudin, soo ko addadee loolu la lay jox. Waaw, jabbaaru zaki soo ko addadee loolu la lay jox. Allahu samadu jalil soo ko addadee loolu la lay jox. Allahu ahlalun hayyaanu batadun zahajun waaxun soo ko addadee loolu la lay jox. Waaw, te jamra soo ko dar boo ñeenti yoon moo lay jox ixlaas, ndax 972 la. Xoolal mbiri nu muy dugalante. Waaw, te jamru it soo ko addadee juróom-ñaar yoon mu jox la 1701. Waaw, suraaqu wa duudu aysun, kooku ñu mel ne sëñ bi xam nañ ko. Waaw, pour wan la xasida yi foo leen takk rek weesu nañ foofu. Waaw, weesu nañ foofu. Nga jël nag xasida gii, bayit bii, uktub lahu fi alihi wa sahbi xayra salaamayni wa wadix lax bi, wa wadix lax bi. Lu yéeme ci nekk. Yéeme gi moo di soo addadee bayit bi daf lay jox 2093, 2093, te juróom-ñaari raxmaan la. Te raxmaan dafa yéeme, turu Yàlla bu yéeme la, ndax ñëpp ci daje, kuy jullit ak ku dul jullit ak ku nàngam ak ñëpp a daje ci raxmaan, ndax Yàlla ñëpp lay jox xéewalam bi. Raxmaan boobu sunu borom daf ñu ko junj ba tàyyi ci alxuraan te dégguñu ko. Arahman Yàlla daf ñu ko junj ba tàyyi te dégguñu ko, ndax wax nañ alif lam ra xaamim nuun, loolu la du raxmaan, dégguñu ko. Mu indi arrahman allama alquran xalaqal insaan allamahu bayan. Nga xamante ni raxmaan googu di ñuy wax ni sëñ bi indi na ko sax ci Majmau Nuurayni, am na yeneen téere yu ko indi wax ni raxmaan yaa raxmaan gannaaw julli farata gu ne soo ko wirdee 1000 yoon ba mu mot 14 fan, sa bët yi dana fekk dam na gis malaaka. Wallahi alazim. Raxmaan ku koy wirdi 1000 yoon gannaaw julli farata gu nekk ba mu mat 14 fan, sa bët dana fet ba daal di mën a gis malaaka. Te soo jëlee loolu baatin bi day doon kon soo dee 1000 raxmaan day doon 1000 multiplié par 299, ndax 299 mooy adadu raxmaan. Kon daf lay jox 299 000. Nañ jàpp bu baax lu may ci te déglu ma tuuti, ndax raxmaan 299. Kon soo ko defee 1000 fois ci zahir am nga 1000 raxmaan, waaye ci baatin am nga 299 000 raxmaan. Léegi nag soo ko defee ci juróomi waxtu yi, kon da ngay jël 299 000 multiplié par 5, daf lay jox 1 495 000, million ak 495 000 ci raxmaan. Léegi nag soo ko defee ci 14 fan, soo ko defee ci 14 fan daf lay jox 20 930 000, 20 million ak 930 000.
De 20 millions nag 930 mille yooyu, soo ko càmbaree da ngay gis ni 2093 multiplié par 10 000 la. Te 2093 moo jàpp bayit bi uktub. Kon uktub boobu ku koy def 10 000 fois, sa bët dana fett ba da ngay mën a gis ay malaaka. Te mi ngi ci Mafatihul Bichri. Waxuma nga jàng Mafatihul Bichri bi yëpp, waaye nga seppi bayit boobu, benn bayit boobu nga def ko 10 000 fois, insha allahu rabbi, ci jëfin gu sell nag, ndax xasida sell nañ ba pare, nit mooy jëf jëfin gu sell, waaye su ko defee bëtam dana fett ba mu mën a gis malaaka yi. Waaw, loolu ci xasida Cheikhul Xadim yi mooy uktub lahu fi ali wa sahbi xayra salaam mayn wa wadix lax bi. Waaw, am na sax ñu koy riyaada di ko def loolu. Soo jëlee bayit bii, wa salli anni yaa muyassir al asir ala alladi intaha bihi laka al masir, da nga ciy gis yu bare, ndax muyassir al asir mi ngi ci. Muyassir al asir soo ko addadee daf lay wax 1161, 1161, moo jàpp juróom-ñeenti yoon yaa latif. Xam nga su ñuy wax ñaan nañu jàng juróom-ñeenti yoon latif, baax na nga ni yaa latif, yaa latif ba mu mot juróom-ñeenti yoon. Kooku mooy zahir bi, waaye baatin bi moo di nga def 9 multiplié par 129, mu jox la 1161. Juróom-ñeent yooyu sax, latif yooyu, am na mag ñi nuñ ko daan di defe pour gaawal aaju mu faju. Dañuy noyyi ba mu dugg ba sës, ñu fexe ba seen lii bi fii, ñu commencé yaa latif, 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 ba mënatuñu noyyi, muy benn. Ñu def ko bala ngay àgg juróom-ñeenteel bi, soo atul daa miir foofu loo fa wax suñu borom bi def ko. Waaw, te secret boobu mi ngi ci biir xasida gi. Waaw, nga gis ni it al muyassiru rek soo ko jëlee 581 la, moo jàpp alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, xoolal secret yooyu nga xamante ni mi ngi ci biir xasida yi. Waaw, te sant nag dañuy wax ni cant ñeenti xaaj la. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla sant boppam. Alhamdulilahi lazi xalaq samawati wal ard, boo gis ci alxuraan sunu borom sant boppam. Yàlla sant jaamam, ni'mal abdu innahu awwaab. Jaam bi sant boroomam, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaari jaam yi santante, xadis indil ñu ko, man lam shukuri naas lam shukurillah. Waaw, te it nag station cant googu ñetti station la. Alhamdulilah ala kulli xaal, foofu la ñuy dugale zaman ak makaan. Am na ñu koy teqale sax, waaye foofu la ñuy dugale l'espace et le temps. Am alhamdulilahi xaqa xamdihi mooy ñaareelu station bi, ñetteel bi di alhamdulilahi rabbil alamin. Am na sax yeneen station yoo nga xamante ni xëy na daf fi dul xaj, ndax émission bi dafa naa dafa am waxtu bu mu war a taxaw. Waaw, waaye su waxtu waaxul su jeexul, su yoon jeexul waaxul du jeex. Waaw, cant yooyu yëpp dafa dugg ci biir xasida, ci biir bayit bi, te da nga ciy dem ba génn sax nag sirrul hamd tàbbi ci sirru ashukr, ndax shukru dafa bokk ci maqaamaatul yaqin yi. Noonu la lu sëriñ bi doon wax léegi, al mahabba dafa bokk ci maqaamaatul yaqin. Ñii ni juróom-ñeent, ñii ni 11 la, waaye bu ci mënti doon al mahabba daf ci bokk, ashukru daf ci bokk. Ndax jëf su tàbbee, ndax sant moom ci làmmiñ la, hamd. Waaw, wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyyun min adulli wa kabirhu takbiran. Allahu akbar. Waaye nag su jëf tàbbee nag day génn maqaamay hamd tàbbi maqaamay shukr. I'malu al daawuda shukra. Soo génnee nag ci shukr yaa ngi jëm ci rida. Foofu nag mooy njombaxtal li. Te gis nga xasida gi di Mafatihul Bichri, foofu dafa nuroog nuuru daaray ni. Xasida la gu nga xamante ni soo koy jàng dañ lay yóbbu bi ba ci maqaam bu ñoo tuddee al aqlul amal, al aqlul awal. Soo fa génnee yaa ngi jëm ci maqaamay sirru. Maqaamay sirru du ñuy wax ni ku ci yegg ku ne suñu borom dana jël 100,000 120,000 ak 4000 kiiraay muure la ko. Te benn buñ ci muri àddina tukki, ndax jant bi moo dul àttan sa daraja, jant bi moo dul àttan sa leer. Te loolu xasida Sëriñ Tuubaa yi daf koy joxe. Kon ñu wax tuuti rek, lu ñu yéene woon sax wax dafa ëpp lii, waaye ñu wax tuuti ci nuur daare ni benn wax, wax benn wax ci wala xadd karam naa. Su ci xajee nag mu am buuñaa bu ñu def tuuti ci yenn xasida yi rek wax ci jàll.
Lu ñoo wax ci Nuur Daarayni moo di sirru kun fayakun. Ndax sëriñ bi ci lu ñuy gëstoogum te yeggagul, gis nañ ci sëriñ bi def ci sirru kun fayakun 100 kun fayakun ak juróom benn.
Amin, da nga fay micro bi, xam nga waaw, bisimilah, waaw, mi ngi tàkk, waaw, bisimilah.
Kon waxul.
Mi ngi wax, mi ngi wax, bisimilah.
100 kun fayakun ak juróom benn. Yii daf ko ci feeñal. Wajaal kitaabaka ma'i haysu akun. Yaa waahiban wahabta li kun fayakun. Wajlub biha li abadan haytu akun. Bila adan wala jawan kun fayakun. Nga gis ni yi daf ko ci feeñal. Wahab li al yawma bihi kun fayakun. Fi daf'i wal jalbi wa tayyib sukun. Wa li hab fi lxatti ma laysa yakun li ahadin yaa man lahu kun fayakun. Yaa man lahu kun fayakun yaa malik. Xamayta kulli an mashaqaati suluk. Maa salaamin min siwaaka laa yakun. Tahabu li bi yumnihi kun fayakun. Wa hab li al yawma bi xayri sababi kun fayakunu li muaadi yaglibi. Kon nga gis ni yi daf ci biir mu fés ci. Mu wayka ci. Soo jëlee keef gi, keefu kun gi, mu indi kafaaniyal qaadiru muqtadiru maa xaazahu min al anaai al qadar. Mu jël nun nafa li xayri jihati ma saa kaafin kafaani kulla man saa. Mu jël faa gi wax faraxtu xayral xalqi tafrixan yadum inni lahu xibbun wa xillun wa xadim. Mu jël yaay bi yasara lil qadiru ma taassara ala siwaay wal huda li fassara. Mu jëlaat keef fayakun bi karamanil karimu wal mukarram wa qaadani bi zikril mukarram. Mu jël waaw gi wax waajahani jamaalu baaqi naafi'i wa qada lil baqa maa al manaafi'i. Mu jël nuun gi wax nazaa lil barakata muqtadiru wa li jaabi laysa yamxu kadaru. Yooyu muy kun fayakun bu mu ci way. Mu am nag yu mu ci dëxëñ. Siru kun fayakun yu mu ci dëxëñ. Soo jëlee bayit bi wali jaalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Soo ko addadee daf lay jox 3068, 3068. Soo ko xoolee 10 kun fayakun la ak ñett. Nga jël laka shukuri ala athmani yaa malikan malakni zamani. Soo ko addadee 2360 la, 2360. Soo ko xoolee 10 kun fayakun. Xool nu mu koy dëxëñ ci biir xasida. Maa salaami yuxdilu safaa yajcalu kulli lil wara shifaa. Soo ko addadee daf lay jox 2832, 2832. Soo ko xoolee 10 kun fayakun la ak ñaar. Alanta lii bilaa adan faraxtani layanta lii akramtani madaxtani. Soo ko addadee daf lay jox 3767, 3776. Soo ko xoolee 10 kun fayakun la ak juróom benn. Nga ñëw salli salaatan bi salaamin tasmau biha shukuri wa li tajmau. Soo ko addadee daf lay jox 3304, 3304. Soo ko xoolee 10 kun fayakun la ak ñeent. Nga ñëw shakartuka allahuma bi taxaruki yaa mutxifan bi muxjilin lil maaruf maaraki. Soo ko addadee daf lay jox 4012, 4012. Soo ko xoolee 10 kun fayakun ak juróom-ñaar. Nga jël ndax diiwaan la, diiwaanu xasida gi ay xasida ñoo ko muy ñeent xasida. Nga ñëw ahmadu mughniyan taala an sinna wa kaana li kulli shahrin wa sanna. Soo ko addadee daf lay jox 3776, muy 3776. Soo ko xoolee 10 kun fayakun la ak juróom-benn. Nga gis ni kon mu ci sëriñ bi dëxëñe kun fayakun. Te foofu ñu am luñ ci xaw a biral tuuti rek. Gis nga ayatul kun fayakun bi, soo ko jëlee bind ko bu ci nekk ci limam, muy 236. Nga wut reenu neb neb xooj di ko soccoo foo toll. Loo wax ci sa làmmiñ suñu borom bi def.
Allahu akbar.
Mag ñi daan di def suñu wéetee ba ñuy génn wax ak nit ñi, soccoo ko buruusu ko ci kanam ci biir. Taxaw di ko xool, su fekkee ni taflit bi demul ba laal suuf, tag ci diggante bi suñu gën a lu ñu wax suñu borom bi def.
Laa ilaha illallah.
Kon loolu ci.
Waaw, sëñ bi, xam naa waxtu bi, waaw, waaw.
Bu ñu tëjee nag ci.
Waaw.
Wala qad karamnaa bi sa xasida.
Ah, wallaay.
Isrif quluban nasara yaa qadiru ila nasri wa rudliya man qad azza ana.
Dëgg la de.
Gis nga soo jëlee isrif quluban nasara, Soo ko àddee 832 moo jàpp wal xaytu alayka mahabbatan. Nga jël ila nasri wa rubdiya, soo ko àddee daf lay jox 688. Soo ko boolee isrif xulóoba boobu daf lay jox 1530. Te loolu dafa jàpp 306 juróomi yoon. 306 mooy yàqahaar. Kon xasida la bu nga xamante ni ku koy jàng ci réewu nasaraan yi nga nox seen xol te daan wuyu.
Wala xad karam naa.
Waaw, mooy jëmm jooj doon wax ni moom rek nekk foofu ci nit.
Waaw, dëgg la.
Jàng karam naa ci biir tubaab. Daañ ko mujj sopp, bëgg ko, yëkkati seen alal.
Alhamdulilah rabbil alamin, tabarakalla, jërëjëf kon.